Muy traité di dem na ba mujj gi maanaam Adamo li muy laaj dafa bëri, 1 million lay laaj moom loolu la tàmm.
Ba pare déglu ma, ba pare déglu ma, xam nga tamit la moo ko gën a metti, li commerçant yi di ñëw ci Californie.
Non, yow déglul rek, man yow diloo yow da ngaa fekkee démb yow damay waay kattal ndeyam, déglu ma bu ma kattalu ndeyam. Yow fekkee woo dara, yow kañ nga siw? Yow ngay barki démb di yàgg Adamo Covid 19 la siw. Yow bi Covid bi ñëwee ba ñëwaat après ci nga duggaat yow. Man maa fi fekkee démb.
Non, da ngaa juum De.
fekkee tey. Non, déglu ma diloo. Yàgg nañu, yàgg nañu. Dama lay bëgg xamal benn affaire. Man ay Maam Ndiaye fii lañ ma fekk, ay joojo kolosi, man ci magi démb ya laa. Maa fekkee lépp, maa fekkee démb, fekkee tey. Man ngay bàyyi ma expliquer la Adamo mu ngi nii ku kattan la fal ndeyam la. Xoolal, dalay jéem a baab. Bul xaritoog moom, du xarit. Bul jëflanteeg moom, jikko ji baaxul. Ñi mu doon àndal ñëpp dañ koo bàyyi. Fu mu toll nii dafa bëgg a jubóog man. Sincérité, yaa ngi dégg? Xoolal dallu Kaliphone bu dagg ba ñu sànni ko ca pëllu mbalit ma sax moo gën Adamo mi. Yaa ngi dégg la ma lay expliquer? Adamo bëggul concurrence. Man mii la jàppee woon concurrence am ca àddinaam, te man nawloowu ma ko ndax bëri le barkeel lee ko gën. Man sama yaay dafa baax, yaa ngi dégg, day jàng arxuraan baqara ba naasi, te yaayu Adamo mokkalul Ali Imran. Yaa ngi dégg la may expliquer? Bokk ñu jikko quoi. Adamo li ko naqari mooy publicité yi Kaliphone di def di ko fayeeku ci réseaux sociaux bi, parce que Adamo facture am dafa cher moom, 1 million. Gis nga nu mu doon def Malick Naar. Laaj ko un yow li lay wan ne Adama dafa baadoo la. Nga nekk ak Malick Naar mu wóolu la di la woo appel vidéo. Yow barki salaatul fatiha mu koy enregistré. Yow koo xamante ni semaine bu ne, semaine bu ne mu dóor la 1 million, nga taxaw naagu daagu taxawal kooku, saaga ndeyam, saaga baayam, saaga jëkkëram, saaga jabaram, saaga ay askanam ba pare.
Man Amina Poté mi ci boole rek moo metti.
Nee na Amina Poté, nee na Amina Poté day sawlal. Te Malick Naar Moo ko wax.
Non, bàyyi loolu. Non, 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 bàyyi loolu waay, bàyyi loolu waay, bu wax loolu waay.
Non, déggoo li ma la xanaa xamuloo yow.
Ok, waaw, ok, mais loolu bul ko wax.
Non, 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 dafa am fu may waxee. Gis nga Malick. Malick bu la jàppee ni boppam, lu ko neex lay wax sa diggante ak moom. Mas naa ko wax benn jour, ma ne ko yii nga may wax nii, bu dee yaa ngi ko doon wax ak Adamo, mënuma naam. Ma ne ko bisa ngi ñëw dina la teg ci plateforme, barki arxuraanu karim. Te ni ma ko waxee woon noonu la amee. Te fii may wax ak yow nii, doomu ndeyam la. Xam lu tax mu def loolu? Pour jéem a naqaral Kaliphone moo tax mu dem jéem a jaamu sukkuraam jéggalu, maanaam Malick Naar jàppaat Adamo quoi, tu vois. Xam nga lu may expliquer? Parce que moom maanaam xaalis lay dundee, maanaam réseau bi lay dundee, tu vois. Donc dafa bëgg lépp loo xamante ni day doon publicité, jaaykatu daqaar yi, jaaykatu gejje yi, lépp da koy bëgg a aaki moo. Est-ce que comprendre nga? Moom day jaay ngoram. Boo xoolee Kaliphone moom xol lay demee, moom xol lay demee. Adamo demeewul ak xol, xel lay demee, xel, xel. Xam nga xel ànd ak nit mu ngi mel ni di loo may ànd ak yow di la calculer, di la sóoraale ëllëg dama la war a toroxal, dama war a jàkkaarloo ak yow.
Merci beaucoup.
Est-ce que tu comprends? Léegi Adama jamono jii dafa wéet, amul Amul dara ci nit ñi, ñëpp bàyyi nañ ko.
Mu trop.
Léegi nag li mu bëgg mooy Kaliphone ñu refoulé ko. Bu ñu refoulé Kaliphone, Adamo day fecc barki salaatul fatiha, danaan ma gem bi léegi maanaam awma ci concurrence. Déggoo ma ne lan moo tax Adamo sawar xuloog man te sawarul xuloog Kaliphone? Waaye bëggul Kaliphone de. Fu mu toll nii day calculer, dafay calculer ndax xam na xolu Soko ak xolu Kaliphone bokkul, bokkul de. Doomu xaj la, man la yab, man mii la yab, lu ne la may yàq. Bu Kaliphone génnee dina daqaar sa ndey, dina tojate sa data ndey. Ngay jéem a jaay yëfi faux type naan non ñun ay nawle lañu. Ah Kali yéenewu ma ko refoulé.
Waxul dëgg de.
Day fen. Man mii sax bu sañoon ñu refoulé ma, waaye maa lay jaaxal.
Waa léegi wuy ma wax jooju noonu. Léegi moom nee na man maa ni Dilo moo ni Kaliphone dañ koy refoulé. Léegi yow wax jooju noonu moom en fait moom nan la ko mën a xalaatee te alors que man waxuma loolu de, mais imagine toi.
Yow Dilo dafa am yow mi, yow dafa mel ni yow xamoo bu Adamo. Maanaam boo gisee ma dugg fii, dugguma rek pour Dilo sama boy la, dama ñëw pour béggee ko. Déedéet, tuuma gi mu lay tuumaal laa dugg nii pour seddeel la ko. Adama ay waxam kenn du ci dóor gone.
Xam nga lu tax mu tuumal la loolu? Xam nga lu tax mu tuumal la loolu? Dafa bëgg a changer stratégie pour maanaam day wan Kaliphone ni dama laa bëgg, bëgguma ñu jàppale, sa coono mooy sama coono. Mais Kaliphone, ku ko wax loolu dina ko gëm ci àdduna? Ku ni ko Adamo moo lay plaider di la jàppale, war na koo gëm. Ba pare ci biir jàppale Kaliphone, mu ngi naan kaan waaw, Kaliphone ñu ngi ko libéré, mu ngi ñibbi këram. Waaw, Dilo mooy yàq Kaliphone, nee na dañ koy delloo. Dilo, yow sa live bi, ah, li muy gudd gudd lépp, lenn nga war a sante Yàlla: amul benn séquence bu ñuy daggal Kaliphone jox ko nga wax ko ci lu ñaaw. Yow keroog da nga def acte nature. Xam nga la mooy acte nature bi? Da nga def acte nature muy que ñëpp ngi wax ci coowal góor jigéen ñi, ñëpp ngi concentré wu foofu, nit ñi seen xel sax nekkul ci Kaliphone. Nga dégg ay live yu ndaw deux bal ñuy recherche Kaliphone, nga jug ci influenceurs yu mag yi, yaa si njëkk a jug. Yaa si njëkk a jug.
Doguma la, doguma la, Soko.
Waaw.
Soko, ngir Yàlla, même foofu, même foofu, vite fait rek.
Dama la koy may.
Xoolal loolu bi ma koy def fii laa toog, ma dégg liveur yëpp ñu naan jabaram nekkul ci jàmm, doomam nekkul ci jàmm, xaw ma. Après bon, man ma ne man attends, man Kaliphone maa doon déggante moom et tout, et comme que ñoo bokk secteur, mais attends, xaaral xaaral ma dem, ma jéem a dem, voilà, ute information, ñëw xam ma ñëw jox leen ko, comme ça ñu mën a xam ni bu dee dee na, dee na, bu dee dañ ko jàpp, jàpp nañ ko, bu dee dafa am ay tolof tolof am nañ ko. Xam li ma la man loolu kese la moom laa si jublu woon en fait.
Déggoo li ma la wax? Yow information bi, yow kenn joxuloo ko, yaa demal sa bopp ba police.
Merci beaucoup.
Yaa taal sa oto ci guddi. Kaliphone jëndalu la essence, soo ko jëndu ko, Adamo mii di wax jëndu ko. Nga taal sa oto, yàpp sa essence, dem ba buntu police. Ndax nag woote nga hôpital, woote nga police, waaye jël nga sa tànk fi nga jàpp ni foofu la nekk, nga demal sa bopp ba ci policiers yi, ñoom ñoo la expliqué ne la fii la nekkoon garde à vue. Te fi nga filmé noonu, Kaliphone bu génnee du la wax ne la nekkuma woon fii. Maanaam yow bi Sénégalais yi jaaxlee, déglul rek, man dama xam li may wax. Bi Sénégalais yi jaaxlee, ay mbokki Kaliphone jaaxle, ñii naan fii la ne, ñii naan dañ ko rey, am na ñu doon live naan dañ ko rey, këram lañ ko rey.
Dëgg la.
Léegi yow nag yaa indi vraie version bi nga xamante ni moom mooy bi wér. Léegi Adamo, xanaa xamoo yow dalay contre, dalay bañ benn côté, parce que xam la moo tax Adamo dafa bëgg bu nit ñi réeree mu gindi leen, dafa bëgg moom information moom rek mu koy leeral wala comprendre. Maanaam yow ni nga wanee preuve bi ne Kaliphone dañ ko jàpp, dëgg la, jàpp bi am na. Pourtant waxoo niñ ko jàppee, waxoo li mu def. Yow da nga ne rek dem naa gëstu ko, woote naa hôpital. Yow Adamo daa mën a woote hôpital? Boîte vocale yooyu ngay jot ñu la naan defal nii patientel, après làkk yu normal yooyu. Yow bu fekkee dof nga, doo mën a jot waa sécurité sociale, doo mën a jot police, doo mën di wax ak ñoom. Yow nga nite normal, ah, doo wax di yuut. Yaa ngi comprendre? Nga nekk jantal boy musclé, ku la xool xam ne amoo feebar. Yow kii nga xamante ni dafa mel ni terrestre, muy nit yooyu nga xamante ni seen bët yi dañoo génn ba pare, seen këllu poobar yi dugg. Xam nga Adamo ñi war a def test si feebaru góor jigéen yi.
Ci la bokk de, ci la bokk de.
Yow moo war a njëkk def test. Doomu saram ndeyam ji mu ngi di reetaan reetaanu gàcceem katt la fa ndeyam bu ko faale. Yow diloo duggoo ci ay géemu dëmm, rayoo fi nit, dugaloo tata jàmbur ba mu ak ba mu dee.
Déedéet.
Diloo yow defoo fi luñ naan ëpptalaw, boo tëddee da ngay nelaw ba yendoor. Adama mi fi def lu ñëpp di bañ. Gis nga fii boo fi def lu ñëpp di bañ, kenn du la bëgg. Moom daa bëgg nit ñi bëgg ko, moo tax muy jéem a baax baax lu. Adama xëy baax yomba na, dëkk caa jafe. Mënoo ko continuer, mënoo continuer di baax. Boo doon continuer di baax, doo gis diloo di dox tànku jullit ak moroomam ak nawleem, yemale ci ay kàddoom, vérifier ñu information bi ba mu leer. Ñun Sénégalais xam lu ñu war ci yow diloo, donte sama rakk nga ta booy nga xoolal, mention spéciale à toi, ndax bi Sénégalais yi jaaxlee, ay mbokki Kaliphone jaaxle, àll bi wéet, gisuñu kenn ku leeral askan wi fan la seen doomu réew nekk.
Merci.
Yow yaa waaxu dem ba police, toog ak policiers yi. Xam nga ne ragaloo policiers yi, boo leen ragaloon doo fa dem. Doomu xaj ji daa ñeme dem police.
Adama ba Adama carte d'identité sax bu réeree du dem police di ko def certificat de perte. Ku doxandeem kii da nga ko mës a gis mu dem romb yoonu commissariat? Yow ku police di wër nooy demee police?
Buy dem ñu koy jàpp.
Moo tax kaa bi da nga ko cee duma. Duma gi nga ko ci duma mooy yow defoo fi, waxoo fi lu ñaaw lu la police di wëree. Moom nag police da koy wër. Mu katta ndeyam, nekk nit ku manqué, nit ku matul. Dégg naa bi ko yaayam juree, ah, Adamo dafa nekkoon ci mooy liir yooyu nga xamante ni dañ leen di dañuy wasin rek ñu dugal leen ci kaas. Mooy matul miniature yi, nitu miniature la, mooy nit ñu tuuti ñooñu. Nu ñu koy waxee ci olof? Miniature, miniature la de. Adama miniature la, barki salaatul ala nabi, miniature la. Gis nga ay tànkam sew na ba pare, ay siditam day feeñ ci tànka yi. Yaa ngi
fii nii, fii, waa fii nii.
Merci. Yow xoola yow ni nga amee suux, macha Allah.
Gis naa ko.
Doomu xaj ji ay këll poobar la am, bu taxawee mel ni squelette vivant, matul nit. Bu kii Yàlla génn àdduna. Xam nga moom ni ko Kaliphone sonalee ba mu ba bëggul bokk ak gem bi Kaliphone. Man noonu la ma Adamo, man mii bu ma sañoon Adamo bu këppoo oto du kattandeem doxati. Li ma ko yéene moom lu ko garaaw la yéene Kaliphone. Man bëgguma Adamo, Adamo bëggul Kaliphone, noonu la gem bi demee. Man mii Adamo lu bon rek laa bëgg di dégg ci moom, doomu xaj ji.
Bu sañoon, ah, bu sañoon liveur yëpp ay ndey dee.
Billahi ñun ñëpp lay rey benn benn la Tarba Mbaay waxoon jamaale, ñëpp lay rey, di leen rey, di leen rey mel ni barizo xaw ma nan. Doomu xaj ji bu sañoon kenn du fi taal live di am ay vie. Waaye li amoon yow di loo moo woon ni. Di loo jamono neexul de, jamono bi léegi neexatul de. Xamul tax Macky Sall ak ay ñoñoom ni ñu nekkee woon ci dëkk bi, wax dëgg Yàlla defar nañ réew mi, defar nañ lépp, waaye dañoo jëloon Adamo jox ko favori, joxoon ko faveur boo xamante ni joxuñu ko woon benn influenceur. Yow da ngaa mës a gis yow ki ñu jàpp ci kaso bi te mu nekk Sénégal, nu mu tudd? Ñi ñu jàpp dañoo bëri nag. Non, non, politicien la te mu nekkoon ca assemblée générale di seetaan vidéo Adamo.
Seetaan vidéo Adamo.
Barki salaatu ala nabi, boo ko laajee sa public léegi ñu bindal la tur bi. Kooku dañ ko tëj ci kaso bi ba mu feebar, jamono ji mooy coow Sénégal. Farba Ngom. Merci beaucoup. Farba Ngom, xoola Farba Ngom day toog assemblée, da daan toog assemblée fi ñu war a lijjantee maanaam koom-koomu réew mi ak charte réew mi, talul waxtaan foofu, day toog téye téléphone am di fay Adamo ay 2 millions, 4 millions, 5 millions. Bu ko defee Adamo di ko layval, di saaga nit ñi, di xas nit ñi, di gërëm, di ko gërëm moom. Yow ñaata yoon la Adamo dem jëm luyee benn oto Ferrari di ko dawal di ma ñaawal?
Waa mais moom oto, waa defal ndànk, defal ndànk.
Ana oto yum daan luye?
Defal ndànk, moom oto yi muy wax, moom oto yi muy wax moom, mais moom moom la oto yi de.
Waaye gis nga diloo am na lu takk sa sikkim bi.
Moo tax ma ni xoolal.
Am na lu takk sa sikkim bi, dindi ko. Gis nga, xoolal, Adamo da daan dugg ci hôtel boo xamante ni 500 000 la ñuy fay par bis. Doomu xajji naan man xoolal soko sama kër gi nu mu yaatoo. Yow sakusi xoolal yooyu di def ay petit doomu saram ndeyam ji. Ah, façon dund bu neex bu nekk dund na ko fi si jamonoy Macky Sall. Léegi nag Adama dafa torox. Xam nga léegi lan mooy système am? Ah, dalay fekk ngay jaay say diw, ah, santoo ko vidéo, santoo ko dara, mu defal la vidéo ba pare di la gërëm. Gisoo li mu defoon kii xaw ma nan, Mami Babacar. Mami Babacar la romb muy live, mu gis Mami Babacar am ay nit, mu gis Mami Babacar di jaay ay diw, mu xam ni mën na koo nax, napp ko, mu dem rek defal ko vidéo rek yónnee ko Mami Babacar. Waaw, diw yii Mami Babacar moo dàq jaay diw Mami Babacar mu di. Yow Adamo ku ko daan fekk muy mu naan dafay publicité ay xeesalkat, publicité yooyu kay man maa ko daan fayee ko ay ñoom soko ñoo daan publicité borom jaaykatu diw yi ak ñi seen pooj yi réew. Man yooyu maa ko daan gérer. Adamo mu kattan la fa ndey bi. Yow ci politiciens yi nga nekkoon, nga xam ni foofu doxatul nag, ngay xëccoog man publicité yu ndaw ndawaan yi, dem songu Mami Babacar, forcé ko boppam, defal ko vidéo ba noppi yónnee ko Mami Babacar. Mami Babacar xam ni Adamo defal na ko vidéo.
Ousmane Sonko mi muy xeexal nii moom.
Non, da ngay bàyyi ba ma daaneel ci lii, cas bi moo gën a et cetera, parce que Boo daajee benn paquet, bala ngay daaji beneen diloo, da ngay bàyyi ba boobu jeex. Yow bii jeexagul nga bëgg a tëb dem ci beneen bi. Wala sa heure gontu day waaj a jot. Mami Babacar jaaykatu diw la boo xamante ni lijjantiwul ku ko publicité la. Adamo moo ko defal vidéo ba noppi ne ko dama la defal publicité, partagé naa ko sama compte 5 millions. Xam nga da ngay kontaan. Mami Babacar kontaan, may ko weccit. Adamo toogaat 2 fan saa mu am xel, defaat beneen vidéo, yónnee ko Mami Babacar ne ko fay ma. Mami Babacar ne ko yow santuma la ko. Kaa bi ma lay wax ni ah di loo da ngaa yàkkamti rek te déglu woo ko. Daa am mémoire, sa mémoire dafa am beneen kaa bu ci ne. Mais damay la kaawu Adamo ak Mami Babacar, barki Seydina Muhammad. Mami Babacar da ko gàcceel, dañu ko Adamo musuma laa sant vidéo, yaa ma forcé publicité ba noppi di ma fayeeku, arrêtel sa vidéo yi ngay def nag. C'est que Adama moom bu amul publicité du am lu mu lekk parce que liggéeyul. Yow dilloo yaa ngi da ngay xëy dem ca restaurant yi, raxas say palaat, ah def say affaire, di tuuri say carton. Man it damay xëy di dajale mbeddu Europe yi di ko raxas di ak aka fobeere. Léeg-léeg ma xëy boot machine boo xamante ni xoola sama loos bi dafa mel ni lu xuuge. Yaa ngi dégg, lu ma ci am sant Yàlla, lu ma ci am dundee dimbali sama yaay ajaratu roqay si. Moom nag ay data jàmbur lay dajale, ay koy jàmbur lay dajale, day waxtaan ak jëkkëru jàmbur yi. Bu ñu jëwee seen jabar yi wax naka sa dul noonu, Adamo téye loolu di ko chantage nit ñi. Loolu lay lekk, loolu riba la. Gis nga booy dundee riba, Adamo, doo am yaram, amoo yaram, amoo hygiène. Sa bakken bi keroog gis naa ko mu xelli ay deret, barki salaatul fatiha. Di loo duggal ci paasu Adamo, ma wan la vidéo bi mu defoon muy bakken bi di xelli deret, nga zoom ko, xëcc ko fii. Bakken bi day xelli deret, da ciy def ay bëgguma ko wax ci live ñu may bloqué. Sama compte bu mag ba dañ maa bloqué, moo tax di loo Adamo day utiliser pëndëx boomu nga xam ne dafa seer te mu mel ni sunguf meew, te boroom alal yi ñoo koy jëfandikoo. Loolu du mbiru baadoola. Baadoola da ngay yem ci yàmbaa ji, ah baa nga yem ci xeer gii nga jàpp say daaj. Mais doomu xaj ji xeeb na ko, xeeb na suus, xeeb na amphétamine, xeeb na ay pion. Day jël pëndëx moomu di mel ni pëndëx meew, te tubaab bi di ko tere, nguur di ko tere, xaj yi di ko xencu. Doomu saram ndeyam ji moom lay jël ñaax saañ ko ci bakkenam yi ba du xam lu muy def. Moo tax bu jëlee koy jàmbur bu koy dugal du yërëm borom, bu yoree data jàmbur bu koy dugal du yërëm borom. Temps yi sax xaw na changé, Yàlla na ko Yàlla jàppale mu gën a changé. Doomu saram ndeyam ji. Gisoo ni yow temps yi changé na, appel vidéo yi léegi metteetul de. Doomu xaraam ji moo ñu ko xañoon.
Soko wuy ma.
Ah.
Moom ban année la takkoon naar bi?
Maa xam léppi Adamo, léppam maa ko xam. Maa xam ba xam bi muy siw. Coronavirus moo amoon, Adamo xuloo ak gelam, dugal data gelam bi, ñëpp di ko topp. Xanaa xamoo daawul traité ka data gelam la, gelam bi moo ko trahir. Mu jël data gel bi kaa ko, data gelam la ñëkk a kaa, ñëpp tiit. Adamo commencé nag ñu koy jox ay data jàmbur mu koy kaa. Ñëwaatal ci sa question bi nga ñëwoon léegi di loo ma wax la. Loo bëgg a xam ci Adamo laaj ma, na mel ni Adamo moo toog.
Ban année la takkoon jabaram ji ba léegi nii mënagul am doom? Man moomu jaaxal.
Adama mu ngi takkoon jabaram 2023. Wax dëgg Yàlla nag, léeg-léeg may xuloog moom naan kaan 2021 ba léegi mënoo am jabar, mënoo am doom, wala 2022. Adama mu ngi takkoon jabaram ji xaw ma melaani mu katt la fal ndeyam mu mel ni cure-dent. Mu ngi ko takkoon côté février, 17 février la mariage ak moom, jël njëkkali jox ko Maam Ndiaye Savon.
Maam Ndiaye.
Ca la Maam Ndiaye Savon dajalee 3 millions yóbbul ko Salbe Ndom. Salbe di jooy, audio ko Adamo, Adamo jël audio ba partagé ma ko, dugal ko fépp. Tak bi mu jugee foofu dafa xëcc Maam Ndiaye ba mu ñëw di ko saaga, di saaga yaayam. Kii moo gore di koo may njëkke nga wëlbati ko di ko saaga ndey. Loo bëgg a xamaat ci boos maa ko xam.
Sa wujju, sa njëkke.
Njëkke nga naan wujju yow tamit.
Damaa juum.
Njëkke quoi, da ko mayoon njëkke, may ko néeg bi. Tey jii Adamo bu amoon doom nii, bu fekkoon ay kooyam baax na comme kooyu nit ñi, bu doon dafa yor ay kooy normal comme ni nit ñi yoree ay kooy, seen sperme baax, mu am ci doom, xam nga kan la ko war a tuddee? Ku moom tur bi? Maam Ndiaye Savon. Maam Ndiaye ko moom de.
Ah, léegi maanaam moom ka mu doon saaga ndey, bu amoon doom kooku la koy tuddee.
Kooku la koy tuddee. Maam Ndiaye néegam, maanaam néegu jabaru Adamo, Maam Ndiaye ko moom.
Ah.
Te saa bu ko neexee dafay saaga ndeyu Maam Ndiaye. Maam Ndiaye da koo bloqué, dafa bëgg jubóog Maam Ndiaye, moo tax muy saaga Mama Vulgaire, di wax lu neex Maam Ndiaye, di bëggal Maam Ndiaye, di ko waxal lu neex. Daa bëgg jubóo waat parce que Maam Ndiaye da daan may Adamo ay 1 500 000, 300 000. Gisoo barki Démb moo Ndiaye, maag Maam Ndiaye dañoo daje ci live Rox, live ba yéeg ba 30 000 et quelques personnes, ñëpp di waxtaan. Maam Ndiaye ñëw ne salaamaaleykum, ñëpp kontaan. Adama nekk fa naan kaan Maam Ndiaye bul maye ay fleur, mayal gaynde, dugalal gaynde. Ma ne ko Adamo kattal sa nday, yow sa xaritoog nit xaalis ngay jiital. Ñun dañoo bëgg Maam Ndiaye te Yàlla tax bëgg. Man diloo laaj ma ba xam mas naa lekk ñaar dërëm ci Maam Ndiaye.
Déedéet.
Maa ko bëgg rek, man dama lay bëgg te Yàlla tax.
Dëgg la.
Du ma la ñaan, doo génnee sama audio ma lay ñaan.
Yow da ngaa naturel.
Boo amee yéene teral ma, ma jël. Wax fa dëgg Yàlla, ku ma may ma jël nag, waaye du ma taxaw di ñaan kenn. Barki salaatul fatiha, xanaa xamoo diloo man rus naa, jomm naa man sama dignité ak jóobeen gi ma sant. Man rus naa ñit di ma génneel ay audio, xoolal may martaat.
Mais keroog maa ngi ko seetaan, keroog maa ngi ko seetaan fii nii en plein live, muy ñaan Maam Ndiaye.
Damay tëj sama compte TikTok. Yow déggoo li ma la expliqué. Bu dee koo waxal enregistré ko, man damay toog Wally Seck woo ma téléphone, barki salaatul fatiha, billahi wallahi taalaay, du ma ko enregistré. Ak ma suul sama ndey, Malick Naar daf ma daan woo def xolal yaramu neen, caleçon rek la daan sol. Barki salaatul fatiha, mënoon naa ko enregistré, téye ko, di ko laaj 3000 euros, mais defuma ko.
Li nga am noonu de bàyyi bu ko Adamo amoon.
Déggoo li ma la expliqué, maanaam loolu bu ma ko defee Malick Naar, defuma ko Malick Naar, day tax beneen waay bu ma bëggee woo bëgg xaritoog man du ma ñeme.
Dëgg la, dëgg la.
Maanaam dañoo foog ne dañoo muus, muusuñu, muusuñu, yeewuñ de. Loolooy tax yow koo woo mu coupé la, te kenn du bëgg a wax ak yow ndax kenn ñemewu la, ndax ku wax ak yow ci biir néeg nga génnee ko ci ëtt bi, nga foog ni yow dangaa yor ay preuve. Loolu ñëpp ko man, waaye nit ki da ngay am ngor. Sa xaritu démb waroo taxaw di ko def sa noonu tey.
Dëgg la.
Mu ngi nii di seetaan ku kattan la fal ndeyam laa foo moo tax Adamo ñëpp def seen profil.
Waa léegi yow.
Yow di loo sa photo moo ci ne, man mii sama photo moo ci ne. Xam nga kii man la.
Waaw.
Xam nga kii yow la di loo.
Waaw.
Même su ma taaloon sama caméra, xaaral ma taal sama caméra. Ñun maanaam ñun foowuñu. Adama dafa foo, moo tax mu kattan la fal ndeyam. Ah, photo bi mu def du moom. Ki mu def nii, xanaa xamoo kii du moom. Ku kattan la fal ndeyam la, du moom.
Xam naa du moom de.
Di loo xoolaatal photo Adamo bi nga xool ba xam moom la. Day làqatu, dafa katt la fal ndeyam.
Non, du moom, du moom. Dëgg la.
Ñun foowuñu de. Yow da nga foo ba katt sa ndey, dëmm la, naa fekk la.
Waaw Léegi yow Soko, yow yaakaaroon ni ñàkk am doomam bi, yaakaaroon ni feebar la wala dara?
Non, Adamo dafa am feebar boo xamante ni moo maanaam moo nekk ci ndoxu kooyam. Feebar boobu tuberculose la tudd, tuberculose, tuberculose.
Waaw, bàyyi li ngay wax waay.
Da ngay bañ ñu bloqué la, dañ lay bloqué de. Kii ku katta ndeyam la, tuberculose la am.
Maanaam ndoxu kooy bi.
Adamo Tuberculose la am.
Maanaam Ndoxu kooy bi moo varié.
Feebar boobu ah. Yow déggoo la ma la wax, ñi ko am nag bëri nañu. Loolu feebaru néegu sëy la. Tuberculose. Waxuma la beneen maladie de, da nga koy xool, tuberculose la tudd. Gis nga boo ko amee di ngay mën a koddal, mais de temps en temps ngay koddal. Sa koddal du den régulièrement. Adamo man par exemple, comme yow nii, yow Dilo, yow bi nga yeewoo koddaloo, yeewoo nga yeewaale koddal.
Si.
Feebar boobu boo ko amee, tuberculose, doo yeewaale koddal, maanaam koddal da lay jafe. Te boo koddalee, sa koddal du dëgër, du dëgër, maanaam du xeere, du wow koŋ li xale yi naan bu wow koŋ ni konkorong.
Ah, day yolom quoi.
Waaw, day yolom, day yolom, day yolom. Comprendre? Léegi tuberculose li koy joxe, maanaam di fóon lu bon da koy joxe, te Aadama day def nii.
Doguma la foofu de. Parce que xam nga lu tax?
Ñëwal. Ñëwal.
Maanaam binduwaat, parce que man gis naa ko bët ak bët.
Maa la ko jëkk a gis bët ak bët.
Gis nga ŋaami ŋaami.
Aadama yii nii, xanaa xamoo feebar bu mag bii, bëgguma tudd tur bi. Koo gis, góor boo gis, maanaam ay yiyam xar xar di xar tout le temps, tout le temps, daa war a loolu signe la, loolu signe la, signe bu bon la ci feebar bi. Docteur yi xam nañ li may wax, waxuma daka, waxuma de, mais xoolal, déggoo ma de, ak bakke ni nii ci biir day am ay góom. Loolu insigne feebar bu bon bi la.
Waaw, day génne affaire comme ay genre perte blanche lay génne quoi, ba xatal.
Aha, yow diloo dafa mel ni yow sax li nga may laaj yaa ma ko gën a xam.
Non, gis naa ko.
Maanaam tuberculose ni mu lay def, man ngay katt nii di katt di katt di katt di katt di katt katt ba fi katt bi neexee nga jekki saar rek sa koo yolom. Feebar boobu ci ay xuur lay dugg, maanaam xuuru aadamoo yi. Boo seetloo, gisoo bi mu taxawee di wane kooy mi naan sama kooy yaa ngi, sama kooy yaa ngi, en 2024, asafurla, 2023 la ko génne woon kooyam yi. Waaw, 2023, le 23 janvier 11h44 la génne woon ay kooyam. Gis nga kooy yi, moom ay kooyam ndawul de, ay kooy yu mag la yor nag. Wax dëgg Yàlla, man duma bañ nit ba di ko xas, di ko waxal lu amul. Adama ay kooyam rëy na, mais ko dal moo ko jafe parce que dafa foowe ndawam. Da daan katt caga Firenze, da daan katt caga Milano yi, di katt caga Bergamo yi, di katt Caga Milano.
Pourtant loolu man dégg naa ko de.
Déggoo ñu ni ko Milano, Adamo ba Brescia katt nga fa ay caga. Doomu xaj la, day wër di katte. Looloo tax kooy bi léegi daa yolom parce que Salam Diallo wax na ko, boo yàqee sa tungu su ngalam di nga riiti riiti mu tëla.
Léegi mën Mais man jàpp ma ne ci jabar ji la de, parce que jabar ji xale la quoi, war na mën a.
Non, jabar ji ku ma ko joxoon ma katt ko benn fan mu am doom. Yow mii boo tëddee woon jabari Adamo 2 fan, merci Josa. Xoolal, maanaam xanaa xamoo góor dina mën a koddal ba pare say ndoxu kooy baaxul.
Dëgg la.
Adama problème mu ndoxu kooy bu baax la am. Tuberculose bi moo dugg ci biir hormones yi, jaar ci biir xuur yi. Xuur yi Adamo ay normalement boo xoolee ay xuuri nit, maanaam nan laa ko mën a joxee exemple?
Waaw.
Ay xuuri nit dafa am nu mu war a xaaral ma def nii.
Xuur yee weex nag, ay xuur yu weex, ay xuur yu weex la yor.
Maanaam ay xuuri nit normalement, maanaam bu kooy bi taxawee def nii, bu kooy bi defee nii, xuur yi bu ñëwee mooy lii di lang nii, fii rek lay toll. Gis nga xuur bu langee ba lang nii lay def, def ñaari bul. Mais xuuru Adamo yi.
Léegi nag Bu weex bi mooy xuur wala?
Bu weex bi mooy xuur, maanaam xuuru nitu normal laa lay wax ak xuuru Adamo yi ni mu mel. Adama ay xuuram, ay xuuru Adama boos des négri, maanaam xuuru nit ñi, nitu normal yi seen xuur yi fii lay yem. Bu koy bi nekkee nii, xuur yi day dépassé koy bi tuuti di lang.
Waaw.
Mais xuuru Adamo yi nii la def. Xoolal, koy baa ngi nii, koy bi mooy téléphone bi. Lii di waddal nii yëpp ay xuuram la, day lang mel ni saaku bu ñu yab jën, ah, dugg ak moom ci tefes gi, comme mooli gëti teer yi bu ñu jàppee jën ba def ko ci saaku jën bi noonu, mooy ñooñu di Nu ñu koy waxee, neeraan mool yee ko xam.
Xuur yee dëgg ndeyam.
Mooy ñooñu nga xam ne dañoo ragal biir géej, du ñu dem jàppi jën, waaye ñaan jën la ñu man. Dañuy bàyyi ba mool yi teer ñu dem di narwaan. Narwaankat yi laa gis saaku yooyu ñu daan yeb ñetti jën yu ñu leen may, ñu génne ko muy tooy noonu di lappax lappaxi. Mu ngi mel ne tey jii nga jël benn sachet nii. Xaaral, xaaral, Adamo, kii faw ma kattan la fan. Gis nga nii, xoolal, gis nga nii, yaa ngi gis nii, maanaam lii jàppal ni lii mooy xuuri Adamo yi. Xuur yaa ngi nii, benn bul fii, voilà, xuuri boos dee léegi.
Yëngal ko.
Xaaral rek yow, man maa yore kooyu Adamo yi, dama kaa dugal ba rus. Waale Sekk moo tax mënatuma ko dugal ndax waale day seetaan samay statut.
Xuur yee
Léegi kooyu Adamo yi mu ngi nii, maanaam xuur yee nekk nii, kooyu Adamo yi moo nekk nii, boos day néegi xam nga kooy bi nii la mel nii. Xoolal, xoolal yow, voilà, lii mooy awra Adamo, maanaam lii mooy kooy bi. Yii ngay gis nii di lang nii mooy bulu xuur yi. Léegi bulu xuur yi nag ñoo feebar.
Ah yow, yow xam na yow, Sogo. Feebar bi doon naa ko dégg Sénégal.
Bulu xuur yi moo nekk nii, bulu xuur yi.
Déglu ma, déglu ma, feebar bi ah doon naa ko dégg Sénégal. Xam nga mooy ban feebar?
Moo gën a bon sida.
Sida sax léegi rayeetul.
Waa, déglu ma.
Waaye feebar bi Adamo feebar. Tuberculose kooku noonu.
Xam nga mooy ban feebar? Xam nga Sénégal nan lañ koy tuddee?
Baaxul de.
Xam nga Sénégal nañ koy tuddee?
Nu ñu ko tuddee?
Xuuxaan, xuuxaan.
Xuuxaan la waa kay. Mooy xanaa xamoo tubayu Adamo. Eh, bu weddee li may wax na génn. Bu weddee li may wax na génn. Xoolal, man samay xuura ngi fi mu war a ne. Comprendre nga? Xaaral ma yëgal lii ma walla. Maanaam boo xoolee nii di nga xam ni kii ay xuuram dafa normal.
Waaw, yow moom say xuur moom macha Allah.
Comprendre nga gi? Maanaam Adama bu taxawee nii comme ni ma taxawee nii, xoolal, xoolal ma ni ma taxawee, yaa ngi may gis?
Waaw.
Yaa ngi may gis? Gis nga tubéy bi, fond bi fi mu yem. Tubayu Adamo.
Non, gis naa ko, gis naa ko.
fii lay yem fii. Da koy guddal ba ci oom yi. Parce que du kooy bi moo rëy, mais xuur ya mooy jekki saa day wàcc ba ci suuf. Adamo mas nañu ànd fële Valencia, mooy soirée Wally Seck boobu. Xoolal Dilo, ana Dilo, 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 kaay déglu li ma lay wax, lii moo gën a neex yow, lii moo dàq lépp. Kaay déglu lii. Ma ni Adamo, yow Dilo déggatuma la.
Non, maa lay dégg, maa lay dégg.
Ma ni Adamo laa wax. Bi may njëkk a gis Adamo, sortu la sol, sortu, sortu, maanaam sortu. Xaaral ma war ma xool sama dressing bi benn sortu nii wan la exemplaire quoi. Maanaam sortu quoi, Adamo sortu yi la sol. Xoolal comme genre sortu nii, été la tombel. Est-ce que yaa ngi comprendre? Voilà, léegi bi ko boo solee nii sortu bi, xaaral ma wan la. Bi Adamo solee sortu bi nii, maanaam xuur yi ni mu doon langee laa la bëgg a wan. Dama lay expliquer quoi, dama lay expliquer, faw nga comprendre. Kan moo may wooni? Xoolal Adamo.
Ada, yaa ngi baax ah.
Xoolal.
Adamo, yaa ngi baax.
Xoolal xuur yaa nekk nii, xuur yi Adamo yi. Xoolal Adamo biñ dajee Valencia, dañoo ñëw, gars yi di photo Adamo, Adamo. Ma taxaw ak boos, gis am luy lank ci suuf. Yaa ngi ma ni waa mais attends, Adamo ni mu toll nii, naka la ma ne yoree xuur yu guddi yi nii? Yow xuur yi daa dépassé oom yi. Doomu saram ndeyam ji, xoolal ñu man daal xaw ma lu may def ba gis affaire bi, sama xel mi teey na quoi. Ma gis boos ndeysaan, xoolal ci laa xam ni kii wéerul, daa war a faju. Muy dox nii, xoolal lii di lang nii mooy xuuri Adamo yi. Xam nga kii di nutu dara, xam nga ni kii ku ko yërëmatul, ku ko yërëmatul, bàyyee koog ni ko Yàlla alagee. Déggoo ma de, àqu nit ñi ñoo ko dal. Ay xuuram du ko weddi, na génn. Ay xuuram fii lay lang. Am na hôpitalu Europe yi nag benn genre matière bu ñu lay dimbalee, jéem a lem say xuur, dugal ko, dugal ko, dugal ko. Moo tax tu Adamo tubéy bu rëy rek lay sol. Tubéy bu rëy day arrangé ay xuuram. Saa yu solee day defar ay xuuram nii, réglé ko. Gis nga nii bu ma ko arrangé nii, yow loo ci xam yow? Waa léegi yow loo gis yow? Da ngay foog ni xuur yu normal la. ay xuur yu normal ngay foog ni moom la boos yor.
Non, mais après Mais yow mi nga xam ne yow maanaam doo expert quoi, yow da ngay yaakaar lii maanaam ay kooyam la.
Waaye déggoo li ma la wax, dañoo taxaw man, ñoom Mbay si Njaay, ñoom Arma Njaay ca Valencia. Valencia gu njëkk ga ba ma waali naan soko yow mii moom doo saay-saay. Moom mi ngi taxaw katt lëfal ndeyam, moo tax filmé wu ko keroog. Bu du woon teg ñaa xarañ loo, man du ma am souvenir boobu. Daf ma yàgg bañ. Yaa ngi dégg, dafa am lu ko naqari. Xoola man ni ma jantalee nekk jantal booy. Xoola Adamo nu mu feebaree ba xuuram yi di xoola, gis nga xuur yi la nga moom wadd lay mujjee. Comprendre nga? Xuure boos yi nii lay def ci tubéy ji, xoolal nii lay def, da koy arrangé, da koy arrangé. Ku katta ndeyam la. Yow kii dama koo xam, dañoo yàgg nag.
War na dem gis médecin, xool ba xam. Pourquoi pas mënul am doom ak jabar ji et tout ça.
Xoolal. Non, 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 loolu nag diloo faju olof moo ko mën. Adama feebaram bu doon faju xaalis la, Adama wér na.
Ah.
Maanaam loolu dafa am xam-xam moo koy dindi.
Ok.
Xam-xam mooy faj xuur yu feebar, mais docteur du ko faj.
Non, mais ndox mi nag, ndox mi li ñu ci waxoon tànk, ndox mi.
Non, ndox bi moom, loolu maanaam bala muy faj ndox daa war a faj ay xuuram ba noppi. Bu fajee ay xuuram ci faju olof ba wér, bu ñëwee Europe ñoom dina am ay kii rendez-vous ñu lay jox di traité sa ndoxu kooy. Adama, ndoxu kooy bi baaxul. Bu baaxoon am na doom bu yàgg. Moroomam yépp am nañ doom.
Non.
Man maa ngi am naa doom ba càllu doomu saram ndeyam bi bu jugee di ma saaga.
Léegi gars yi sogo.
Waaw.
Léegi gars yi moom bu ñëwee fii léegi ndoxu kooy bi gars yi dañ koy traité waat.
Ndoxu kooyu Adamo gars yi dañ koy traité, mais problème bi mooy boos xuuram yi ñoo tuberculose. Loolu faw mu faj ko. Xam nga loolu bu dee garab yi da lay jox calmement rek. Adama day jël ay garab léeg-léeg, bu jëlul garab nii bakkan bi day xelli ay deret. Barki salaatul fatiha maa ko gis.
Non, si si, non, dëgg la, dëgg la.
Non, duggal paasu Adamo nga seetaan ay vidéo, paxu bakkenu gauche bi day xelli fatiha, maa ko gis.
Cottu ndayam.
Xam nga kii jërta xulool sax booy seet nii Yàlla moo ko alagal boppam, ñun lu sunu yoon. Yow mi Yàlla alag, yow rek yaa fi këppoo oto doomu sayram ndeyam ji diloo buñ ko joxoon jabar ba léegi am na ca doom. Man mii bañ ma joxee jabar 2013.
Na ma ko abal, non. Non, na ma ko abal rek, na ma ko aal.
Waaw yow.
Mais loolu day am Sogo.
Diloo. Waaw.
Est-ce que xam nga ne am na ñoo xam ne ci kaw bi nii buñ mënul am doom, dañuy woo par exemple benn Sogo wala benn Dilo.
Waaw, mu kattal leen seen jabar.
Voilà, ñu am doom maanaam, mais doom ji après ñoom dañuy yaakaar ne doom bi ñoom ñoo ko jur, maanaam papaam la, comprendre nga li ma wax?
Non, mais loolu Adamo du ko def, da lay rus, day xam ne yow influenceur nga te boo kattee jabaram ëllëg mën nga taxaw ne doom bi yaa ko jur. Te loolu boos loolu sagalu ko, sagalu ko de.
Mais tamit kaay ma wax la benn affaire.
Ah.
Est-ce que takkul jabar gi noonu rek pour gars yi bañ koo giiñ borom ñaari, yaa ma gën a xam?
Non, man nag sama xuloo ay sos bokk ci. Adamo du borom ñaari tur yi. Moom bëggu leen sax moom. Borom ñaari tur yi moom Adamo bëggu leen.
Ah, ragal naa ko de.
Adamo moom bëggul borom ñaari tur yi. Moom du ko, non, du góor jigéen. Du góor jigéen de.
Baax na.
Moom carrière xamala moo ko dal. Xam nga sexe bu bari da ngay dem ba sexe do sa sexe bi dafay wàññeeku.
Waaw, dëgg la.
Adama da daan katt ay caga di fay xaalis.
Waaw, loolu moom daanaa ko dégg quoi, Mina.
Adama bu nekkoon góor jigéen la, bu demee di katt ay caga day katt ay góor. Du góor jigéen de, dafa teppi la fal ndeyam dong nag, mais du góor jigéen.
Ok.
Du góor jigéen de. Adama bu ah yow Adama bu tiimee góor du ko dal sax. Kuy tiim jigéen doo mën a ko dal nii. Du nit ku baax daal en tout cas, waaye du borom ñaari tur yi. Mais su ma merloowee dëgg nag lépp laa koy jiiñ góor jigéen bi, katta nga sa ndey, sa data ndey, sa yaay góor jigéen, sa baay Selbé Ndom góor jigéen. Mais ku ma tegal kaamil du ma waat ni Adamo góor jigéen la. Parce que man maa ngi ak benn vidéo boo xamante ni Adamo noonu la bëggee woon appel vidéo doomu lëfal ndeyam ji. Am na benn vidéo bu ma yor ci moom kaar bu gaaw. Adamo dafa daa am benn xale bu jigéen bu jël ay weenam bind ci Adamo, te xam nga loolu góor jigéen du ko def.
Ah, gis naa ko.
Barke salaatul faatiha du ma ko fenal.
Benn gel la, gis naa ko.
Te Adamo dafa bëgg appel vidéo, day génnee kooyam bi ah di def ay appel vidéo. Yaa ngi dégg?
Non, Adamo
Ba pare ku fi génnee sa kooy mu téye say kooy di la santaas.
Dëgg la.
Doomi saram ndayam ji. Mais góor jigéen moom du ko moom, du ko. Bu nekkoon góor jigéen man maa koy njëkk a wax moom du góor jigéen.
Mais ndoxu koy bi rek moo yàqu ak xuur yi yooyu noonu quoi.
Xanaa xamuloo Adamo daan na liggéey.
Mais jàppoo ni yow xuur yi mën nañ ko opérer fii nii?
Non, maanaam xuur yi moom feebar boobu mu ngi ko dal en 2023 la ko jàngoro bi dal. Parce que da doon dugal ba dugal benn kilifa gu mag la Adamo jël ay kooyam dugal ko. Kooku tëkku ko, xoolal ne ko Adamo say kooy doo ci masa jur doom. Moom dégluwu ko de, waaye man mii maa xam ban kilifa la te duma ko wax Adamo, ndax su ma ko waxee day faju ji, day faju ji. Kon xam naa sëriñ bi ko def. Xam nga man Yàlla dafa am lu ma may, man mii tamit damay tëdd guddi sax di gis. Waaye jour boobu ma ne Adama kii Kii tëkku bi mu ko tëkku boobu nag, Adama mu ngi mooy jamono bi Adamo nekkee Adamo. Xanaa xamoo Adamo amatul dangar. Bi Adamo di Adamo dëgg, jamono jooju lañ ko sànni feebar bi. Parce que boobu Adamo ngi live rek. Boo nekkee ci duus sax doo day day bu àgg, da nga koy kepp jug. Waaw, jamono ji Adamo di Adamo, jamono bi kenn ñemewul taxaw nan da nga koy attaqué. Jamono jooju laa lay wax man, jamono jooju laa commencé di toj data ndeyam. Xanaa xamoo léegi la ñuy ñeme Adamo. Bu njëkk Adamo man rek lay xulool, du xuloo kenn, ndax man rek maa ko ñeme. Benn yow sénégalais yi léegi lañ commencé ñeme Adamo, parce que Adamo day ree léegi, di jéem a di bëgg jàmma, di am yu muy seet. Comprendre nga? Parce que moom dafa dem ba xam ni am na problème santé, wératul, moom wératul. Yow Dilo, li ma lay wax nii dama ko maîtriser. Adama wératul physiquement, wératul mentalement, te Adama day toog di fàtte, ah, day toog di xalaat, day toog di sonna, maanaam ba pare ay xalaatam dafa bëri. Est-ce que comprendre nga? Te Adamo weer ak moroomam dafa jege yoo, te Adamo du liggéey. Est-ce que comprendre nga? Day bëgg weer bi balaa moo dee mu toroxal ci nit, mën a am lu mu jox jabaram. Xanaa xamoo Adamo soxoratul, soxoratul de, soxoratul de. Maanaam xaalis lay lijjanti. Soo gisee muy teg nit lu soxor rek, xamal ne dañ koo wéef. Buñ ko wéefee wala ñu mën a garaam ko, day jaay ngoram. Comprendre nga? Moom bëggatul def lu bon, te gëm naa ni buñ ko jàppale woon, utal ko liggéey muy xëy di loo. Yow sa patron xanaa soxlawul kenn foofu ci restaurant ba? Sa patron soxlawul nit?
Waaw, bu ñëwee moom ma jël ko moom.
Mais jël ko, même bu dee sànni carton yi, yow nga yem ci biir di raxas palaat yi, Adama di la turil carton yi.
Bu ñëwee moo jël ko, parce que moom gis naa ni moom sax moom restaurant la doon liggéey.
Moom restauration la def, te liggéey boobu xaalis liggéey nooba la de, restauration.
Waaw, bu ñëwee moom man mun naa koo jël mu liggéey quoi, am benn problème.
Xanaa xamoo Adamo bu góorgóorlu woon ba am salaire am ci Europe, même bu dee 1500 la mu moom yu mu moomal boppam te mu lew, man gëm naa ne dina bàyyi yu bari, dina bàyyi yu bari.
Waaw, mais xam nga tamit Soko, boo tàmmee ñaan wala nga tàmm réseaux sociaux di la jox xaalis,
Billaahi, waaw, tàmm lu yomb, tàmm lu yomb, ndeysaan. Yàq na àddunaam, yàq na àddunaam rek, yàq na àddunaam bi, àddunaam bi yëpp yàqu na. Xale bu ndaw toll sa diggu ndaw, toll sa diggu doole, ñu jox la xale bu tuuti, yow mënoo ko katt ba data bi naacca. Mësul katt jabaram ba jabar ji am lu ko metti, maanaam ba jabar ji gaañu.
Mais moo xam nag, mais kaay ma wax la nag, moo xam nag li tax takkul sénégalais.
Ah, bu takkoon sénégalais da koy siwal. Adama muus la def, dafa muus, xel mee ko wër. Eh, man am naa benn xarit boo xamante ne Adama rek la nopp, mais su ma ko waxee kaay ma may la Adamo, day bañ. Moom benn sénégalais bëggu ko parce que amul sutura. Yow Adamo ku tëdd këram, yow Adamo sénégalais dina ko seeti naan day fanaan këram di nelaw. Yow boo nelawee ba mu ŋaayi sa data bi ba foto ko, filmer ko, doomu saram ndeyam bi doo xam nga Adamo ñoom dañoo yàqal seen bopp. Man maa ngi nii, léeg-léeg ma dem fanaani, man léeg-léeg ma am gel, léeg-léeg man mii léeg-léeg ma jël avion bi. Adama amul loolu, moom kenn du ko woo di ko feccal cëgin. Ku katt la fal ndeyam la, moo yàq boppam. Je comprendre nga? Léegi ñàkk ko bañ a ko dal gi mu ñàkk bañ a ko dal nag moo ko naqari. Yaa ngi dégg? Xam nga góor boo dul ko dal mook jigéen ju gëj a sëy moo yem. Jigéen buñ ko gëjee kat.
Même bi muy génnee, même bi muy génnee koy sax ko dalul.
Non, boobu fekk na ñu yàq koy yi bu yàgg. Adama koy mi dañ ko yàq moo, mais moom daan na ko dal.
Wuy ma.
Daan na yeewu di ko dal.
Togo.
Waaw.
Bi muy génnee koy bi, man fi la ma fekk, yaa ngi comprendre? Man maa ngi toog di seetaan, day jékki-jékki dem à droite, daane xaaral ma, xaaral ma. Instant boobu noonu mi ngi téye koy bi, xam nga, pour jugal ko, comprendre fi ma waxee?
Ndeysaan, ndeysaan.
Voilà, xoolal, mi ngi def ay aller retour.
Seetaan na porno ba sonn, koy bi mënta
Waaw. Xoolal, waaw, xoolal, xoolal. Mi ngi toog simeeku, mi ngi toog simeeku, téye jon bi di kii quoi, di raay quoi.
Di ko boxoñe, di bëgg mu
Voilà, mais dafa bëggoon affaire bi jug.
Non, Dilo, kaay ma wax la nag benn affaire. Gis nga Dilo, Adama dina jekki saa di ko dal, mais problème bi mooy maanaam bu fekkee yow nga góor normal, li ko dal keroog, même bu la daloon yow doo ko dal. Xamul tax? Maanaam góor bu stressé woo du ko dal.
Du quoi là, c'est ça, c'est ça, loolu c'est vrai.
Góor bu stressé woo buy katt sax, kattam boobu du ànd ak daanu. Da ngay dem bay waaj a daanu.
Sa yaram seddaat.
Merci. Ba pare en plus tamit da koo préparé.
Stress. Non, déglu ma, préparé wu ko, ndax lu la bett mën la, lépp da koo bett, préparé wu ci dara. Ku la wax yow man maa xam Adamo yow.
Non, Génnee koy da ko préparé.
Man bu may wax ci Adamo daal, lu ma wax bu la leeree ni ay dul la sax, neel dëgg la, bul weddi dara.
Waxal, waxal, ñëw ñëw.
Man maa ko xam. Yow nag yàgg nga ci game bi, ndax maa ak yow télé Instagram la woon ba fii. Jamonoy Instagram booba Adamo kenn daa xam ne dina mas a nekk influenceur.
Waaw.
Yow Dilo, yow tamit fekkee nga tuuti nag, waaye man nag li ma gën a fekkee moo gën a bëri. Nee naa la Adama li ko daloon, bu fekkoon yow la daloon ci jamono jooju, boo taxawee di génnee say kooy doo mën a ko dal, ndax góor boo stressé doo mën a ko dal. Comprendre? Fu mu toll nii boo ko daloon ba mu dëgër Dilo, ñu wool ne la sa yaay dee na léegi, sa ko dal wadd. Barke alxuraan, boo ko daloon Dilo nii ba ko dal bi taxaw, yaa ngi dégg, ñun la sa yaay dañ ko entré hôpital kese, sa koddal bi dafay yolom après. Waaw, day wàcc wala nga koddal nii. Moo tax boo nekkee ci kattante nii, boo gisee sa téléphone di sonné, jarul décroché, ndax mën na la wax information boo xamante ni boo ko wuyoo ba pare dootoo mën a continuer di kattante, sa yaram dafay dee. Imaginel ngay kattante ba toll ci diggante, sa téléphone ni teng teng, ñu sonné, ñu la Dilo am na ko la porté plainte. Barki Xaadimul Mustafa, sa koddal dana wàcc keroog, doo daanu, doo ko mën a àggali, da ngay tiit. Léegi Adama nag li ko daloon dafa tiitoon parce que dañ ko monteloon vidéo. Yaa ngi dégg?
Kon damaa Yaakaar ne waaw, ñëw ñëw.
Ne ko vidéo bi yaa ci nekk di kattanteeg tubaab. Yaa ngi déglu?
Gis naa vidéo boobu, waaw.
Voilà, léegi vidéo boobu noonu, boo xoolee vidéo bi da ngay jàpp ni Adamo moo ci nekk. Jamono jooju la iyaale doog a génn te Sénégal yu bari xamaguñ ko, montage yu garaaw yooyu. Xoolal sa waay nag ne moom day teg preuve. Waaw, lii du dara, damay wane samay kooy, wane sama yaram, ñu xam ni ki nekk ci vidéo du man. Man la ci njëkk a waxtaanal, ma ne ko boos, bul def loolu. Loolu boo ko defee da ngay daanu. Waaw, bul justifier nit ñi. Vidéo bi, ñi xam vidéo buñ ko xoolee dinañ xam ni maanaam moom sonal na Sénégalais yi, ñu tegal ko benn nëgg sërëx pour bëgg ko
Mais nag vidéo bi tamit sax daal duroog moom de.
Non, nduróo nag moom, ma ni vidéo bi moom la waaye du moom. Maanaam bopp bi moom la, mbagg yi moom la, mais kooy bi du kooyam, ndiggali du ndiggam, yaram bi yaramam la. Maanaam gars yi dañu mën monter quoi. Gis nga vidéo boobu man lañ ko njëkk a jox, comprendre? Parce que dañuy Adamo benn noonu la am muy soko, ñu jox ma vidéo bi. Mais bi ñu ma ko joxee, ma xool, ma xam ne man bëgguma dugg ci fake news. Su may wax dara dafay leer, parce que Adamo ni mu doon dugalee data jàmbur yi, su ma demoon bay dugal datam wala kooyam, dama koy dugal kooy bi normal. Vidéo bi nekk vidéo boo xam ne du sombre. Lan moo tax vidéo bi nekk ci disco lëndëm, couleur discothèque? Parce que c'est pas authentique, comprendre? Léegi Adamo nag loolu la bëggoon prouver Sénégalais yi. Watul ay cokkam, bu ko bettoon day wat ay, bu ko bettul woon day wat ay cokkam.
Voilà.
Ba mu rafet. Cokkam yi jaxasoo mel ni rastu Baay Faal.
Waaye coq yi kay gaan keroog daa weex tàll gaan cott.
Ti mooy doomu xaj. Yow Dilo, dama amoon rendez-vous fi may watoo.
Maanaam may ma soko, may ma. Diggante yi noonu.
Waaw.
Maanaam fii quoi, wàq yi, wàq yi.
Wàq yi loolay lupp yi, lupp yi.
Non, affaire yi weex tàll gaan cottu ndayaar.
Ba pare mileenuwul, du mileenu ku katt la fal ndeyam la. Yow xanaa xamoo si karité nii di loo boo koy diw say dambal nii day niin rafet, rajeunir, day am yaram. Yaa ngi dégg? Mais dambalam yi du ko diw. Affaire yi mel ni xoolal resu xaj quoi, affaire yi salte quoi.
Ba affaire yi kay gaan yee. Affaire yi gaan dama Yaakaaroon ni sax ah tànkam la doon wane tànkam.
Xoolal doomu xaj la.
Sérieux?
Bàyyi leen di ma woo waaye am nañu may woo. Xoolal wuy ma di loo, loolu neexul. Xam nga la moo neex? Maanaam bi Adamo dugalee kooyam yi ba noppi rek, fekk na boobu maa ngi ànd ak madame nekk restaurant ak famille bi, xale yeeg yooyu, di lekk restaurant, di reer. Guddi la tombel may reer rek, boos woo ma téléphone ne ma: "Allo Soko." Ma jël, mu ne ma: "Waay sa waay, tey def naa lu ma rëccu sama àdduna." Ma ne ko: "Loo def?" Mu ni: "Maa ngi doog a def lu ma réccu, bu démb doon tey du ma ko defaat." Mu ne ko: "Lan nga def, Adamo?" Xamaguma lu xew de, ndax man live bi fekkewu ma ko, moom moo dugal ay kooyam ñëw yëgal ma ko.
Lu gën a garaaw. Moo dugal ay kooyam ñëw yëgal ma ko. Te jamono jooju mu ngi xuloo góor jigéen yu bëri, ay ñoom Jaba Sora, ay ñoom ñu bëri daal, bëgguma lim sax.
Waaw.
Ñooñu ñoo ko jël dugal ko. Mais Adamo mu ngi wax ak man naan maan xoolal Soko, sama koy yi laa génnee ci live bi. Ma ne ko say koy yi bopp Adamo? Non, defal ndànk boos. Mu ngi nii, du ma bàyyi ma fen, barki alxuraanu karim. Mën ko aada say koy yi bopp nga dugal. Mun ma waaw, ma xam ni jekku nañ ko. Doomu séeréer bi. Doomu séeréer bi ba ngi reetaan, doomu xaraam la, bu duggoon du ko weddi. Jël ko nga xool, jël ko rek. Doomu xaj la. Damay waaj a génne ni dama am rendez-vous fi may watoo. Sama karo gi dafa bëri quoi. Moo tax sax sànq ma fay sama vidéo bi. Parce que bi ni may xoolee sama bopp neexuma, jëloon naa rendez-vous 1 heure, 1h40 lañ ma joxoon quoi, léegi mu jot, fa laay waajal dem nii. Mais Adamo ba mu dugalee ay koyam nag da koo réccu nag, mu woo ma téléphone di ko regretté.
Non, si si.
Munu ma Munu ma Soko, man ko naam.
Non, dëgg la de.
Mu ne ma li ma gën a metti suma àdduna mooy li ma def tey. Man ko lan nga def? Mu ne ma samay kooyi bopp laa dugal. Ma ne ko yow mi dugal kooyi jàmbur yi, yow say kooyi bopp nga dugal? Mu ne ma dugal naa samay kooyi bopp de. Xoolal, dafa ma ko wax, dafa ma ko wax, xoolal ci sama intérieurement, xoolal intérieurement, ma ne xaaral, comme Adamo mi dugal na ay kooyi boppam, xaaral gaaw ma coupé ko. Man ko Adamo da ngay coupé, dama nekk restaurant. Mun naa man xam nga rek boo jaaxlee mu jaaxlee, xam nga Adamo bu jaaxlee ñëw ci man di jooy, nga xam ne loolu c'est triste. Adamo mu dem ci Soko naan kan samay kooyi bopp laa dugal, ma nga ca réseau ba. Ma ne xaaral ma dem récupérer ay kooyam. Jamono jooju ñi ngi nekk ci jàmm de, ñi ngi nekk ci jàmm ju neex. Yaa ngi dégg? Mais xamoon naa jikkoom, xamoon naa ne lu mu yàgg yàgg dina taf sama yaay ajaratu ruqi ci saaga ka ay ndey. Xoolal ma koy yeeru dem. Xoolal capture yi ma yore, benn bi Jaba Sora moo ko dugaloon, benn bi Daan Sow moo ko dugaloon, beneen bi kan moo ko dugaloon toujours? Est-ce que du yow mii di loo? Yow mii tamit dugaloon nga koy ya jamono jooju ak Malick.
Man dugaloon naa ko ba ñu tëj sama compte.
Bañ tëj sa compte, merci beaucoup. Ci lañ bloqué woon tamit compte sëñ Bada bi, mais booba man mënuma ko dugal parce que ñi ngi nekkoon ci jàmm. Bu ñu nekkee ci jàmm du ma dugal koy yi quoi. Mais dem naa récupérer koy yi, denc ko ci samay archive ba léegi nii maa ngi koy yi. Xoolal mu génn di ma saaga, di ma xas, di ma yàq, di ma waxal lu ñaaw. Ma jël koy yi estati ko. Xoolal koy ya dem ba 6000 vues, xaw ma 5000 et quelque, barki salaatul fatiha. Ma jël koy ya yónnee ko, yónnee, capturé ko, yónnee ko Adamo ci WhatsApp ba. Xanaa xamoo Adamo mu ngi ak samay koy, waaye bëgg ko dugal ndax samay koy daa dijj rëy ngand. Comprendre nga, xeexu koy rek ñemewul xeex ak man ci xeexu koy. Wally Seck de moom ñaanal Yàlla moom Yàlla bu mu changé numéro bi. Bi Wally yoree sama numéro ba léegi, léeg-léeg daf may saaga ndey nag, xas sama yaay, wax ma lu ñaaw. Xoolal, wax ma lu ñaaw a ñaaw, ma mer, ma ni xaaral ma dugal koy yi. Saa yu ma meree rek, saa yu ma ko meree damay dugal koy yi. Mais Wally Seck moo moom laa ciy seet jamono ji. Barki démb am na ku ma woo ne ma Soko yow gëj naa la gis nga dugal koy Adamo yi te mu ngi saaga sa yaay naan amul duusu dayukaay. Ma ne ko loolu géemu réseau rek garaawul, amul problème, xam nga.
Waaw.
Mais nit la koo xamante ni ku ubbi la fal ndeyam la moom Adamo, fils de Selbé Ndom et de Kabou Dieng Ndioro, mooy baay ba. Baayam a teel a dee, ñàkk a jom a tax ak daw dépense moo tax ya baayam teel a génn àdduna. Xanaa xamoo loolu? Papay Adamo daawul joxe dépense.
Mais Soko, Soko.
Ibrahima moo yor seen kër. Moom indiwul yaayam Europe sax. Xam nga kan moo indi yaayam Europe?
Waaw.
Ibrahima moo indi yaayam. Moom tekkiwul dara Adamo.
Non, non, xoolal, sénégalais yi lay maanaam lay nelawal. Moom indi ko de.
Xoolal ak sama traayu bàmmeel, Adamo indiwul yaayam Europe.
Non, indiwu ko. Fii yow yaa fi indi sa yaay ah.
Barki alxuraanu karim.
Ibrahima moo ko indi, Ibrahima moo ko indi.
Ibrahima moo indi yaayam. Ibrahima moo indi magam jigéenam bi ñuy wax Anta Ndiaye. Mu ngi fii Espagne. Xoolal Anta Ndiaye bu mooloon nii, ma jéem a kattante ak moom, jëlante ak moom rendez-vous, katta ko, filmer ko. Mais problème bi mooy Anta Ndiaye moo ñaaw, jigéenu Adamo bi. Fii la nekk Alicante, fii ci Espagne la ne. Xam nga kan moo ko fi indi? Ibrahima moo ko fi indi. Ibrahima dafa bokk ci ONG. ONG góor jigéen bu mag a mag la jiite. Ibrahima day yóbbu sax ay matériel Sénégal, di dimbali ay don ci hôpital yi. Ñoom seen famille, Ibrahima mi bokk ci ONG góor jigéen yi gën a nekk Allemagne, moom moo tekki seen famille. Ibrahima moo tabax seen kër, lépp Ibrahima ko def. Moom Adamo tekkiwul dara.
Tekkiwul dara dara dara. Te TikTok bi amatul xaalis, amatul dara, parce que politiciens yi fi nekk lii léegi, boo waxee si ñoom lu baax duñ la jox xaalis, soo waxee si ñoom lu bon duñ la jox xaalis. Ñi fi nekk léegi dañoo blindé.
Mais Adamo sax moom daa mën a indi kenn sax.
Adamo mënu fi xaj bu dee sax mënu ko fee indi, xaj bu dee mënu ko fee indi.
Bu ñu waxee mu naan xaw ma man indi naa sama yaay Europe, indi woo sa yaay Europe de. Ibrahima moo ko indi, Ibrahima moo ko indi. Ibrahima mi la indi yow, moom moo indi sa yaay.
Xoolal Dilo, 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 man soo ma laajee boo bëggee indi sa yaay yan këyit ngay soxla ak yan këyit, mën naa la ko wax. Parce que man dama ko def, moo tax man maa ko def. Maam li Ibrahima defal ndeyam di magi Adamo, man loolu dama ko defal sama ndey. Yàgg na, sama yaay yàgg na ñëw di dem Sénégal. Jamonoy Léopold Sédar Senghor la commencé di ñëw fii nii Barcelone sama kër. Mais Adamo mësta indi yaayam fii Europe. Ibrahima moo ko def. Ibrahima ONG góor jigéen la jiite fële ca Allemagne. Yaa ngi dégg, ONG góor jigéen yi dañ koy may ay machine hôpital, di ko may ay don, di ko may ay affaire. Ibrahima nag moom ku baax la, wax dëgg Yàlla. Magam jooju moo baax, kooku moom baax na, mais comme góor jigéen la, waaye moom dafa maandu, saagawul kenn, xasul kenn. Waaw, moom nit ku baax la, magam jooju. Mais moom moo teppi la fa ndeyam seen famille, ah moom rek moo ci katta ndeyam mel nii. Anta Ndiaye du sigi xool nit. Bu ñu saagee Anta Ndiaye, jikko moom, jikko moom Adamo moo tax ñu saaga Anta Ndiaye. Anta Ndiaye ah.
Ibrahima nag moom moo ñu tooñ quoi.
Non, Ibrahima kay moo ñu tooñ. Mënoon na bàyyi doomu lëfal ndeyam ji Sénégal rek. Sénégal moom boo fa nekkoon ba léegi doo ta la am fit yooyu nga am. Buñ ko bàyyi woon Sénégal muy taxawaalu di tambaambaalu di nekk ci mbedd yi di jënd café 10 dërëm, ku mu fa tooñ nga téegal ndeyam, ku mu dugal datam ñu jël ko jàpp ko yóbbu 100 mètres. Ibrahima xanaa xamoo li Sénégalais yi di dund yëpp, Ibrahima moo ñu tooñ.
Sogo ma ne ba mu taalee laay fam naan ma Dilo fu ma la jàpp dinaa taxar san yow, fu ma la jàpp yow Dilo, bu ma la jàppee dinaa lekk sa ndey yow, yow dama lay lekk Dilo, yow su ma la gisee dama lay lekk. Léegi Sogo taal sa micro moom lu ma la wax.
Doomu lëfal ndeyam bi, séeréer bi, katta ndeyam bi. Sama téléphone laay wër fu mu toll nii, gisuma ko.
Xoolal, daf ma fekk may live.
Damay waaj a génn nii, sama deuxième téléphone bi laa gisul. Xaw ma dëmm bee ko. Dëmm bee ko xaw ma.
Daf ma fekk may live mu ne
Te man fii ma toog bougé wu ma fi. Xaaral ma xool ko.
Daf ma fekk may live mu ne ma.
Ah ok, sac bi ma jëloon yow di loo def ci xuuru Adamo yi, moom laa fàtte ni fa laa dugal sama téléphone bi, fàtte ko. Sànq ba léegi maa ngi seet, mënuma concentré wu ci waxtaan wi. Mais tubaab yi ñoo garaaw. Xam na laa def ba gis ko yow. Dama takk benn montre boo xamante ni bu sa téléphone bi réeree da nga koy mën a kii. Xam nga mu la da ngay mën a jël sa téléphone, sa montre bi nga dugal ko ci, nga bës ko mu sonné alarme bi. Loolu da laa def man mujj cee génn. Adamo yaa ubbi sa lëfal ndey. Mas na ma menacé de mort yow Dilo. Adamo mas na ma wax ne ma 2021 2022 mënu ma doo ko fekkee, mënu ma boo fekkee 2023 lu séeréer raxasoo man dinaa ko naan. Laaj ko moom. Barki Yàlla daf ma doon liggéey. Xoolal, daf ma doon liggéey. Bi ma dugalee ay koyam dafa mer. Ma dugal fi jabar ji di maccee kooyu góor. Jabar ji fi mu maccee kooyu góor, man maa ko dugaloon sama Telegram.
Ah waaw, vidéo boobu, waaw, vidéo anam sax, vidéo boobu noonu.
Mu ngi ci man, mu ngi ci dossier yi, mu ngi ci samay dossier.
Waaw, vidéo bi.
Mais xaw na ma sori nag instant bii nii, comme dama changé téléphone bu bees, mais su ma branché computer yeeg yooyu rek dama koy yore waale quoi, du ma ko effacé de. Mais xam nga luy problème bi ah.
Waaw.
Jabari Adamo kooku mu doon macc kooyam nekkul woon Adamo de, kooyu keneen la ku ñuul.
Non, xam naa ko, xam naa loolu.
Waaw, moom jabaru Adamo day tux ay cigarette, dafay tux ay yamba. Moom dafay Cigarette la bëgg.
Oui ma. Rakaay la.
Ah.
Rakaay la, booy boobu rakaay la.
Rakaay la, gelu gaay la.
Booy yooyu noonu boo dajeeg ñoom nii xoolal, boo dajeeg ñoom nii xoolal, jox leen xoolal paquetu Marlboro rek, barke Alxuraan da leen yóbbu seen gaale.
Mooy yow ñoo nekk Firenze, ñoo nekk Milano.
Paquetu cigarette boo leen ko joxee.
Mo ñooñu ngay fekk si discothèque yi, xoolal, ñu ñaan la benn cigarette nga yóbbu leen ci duus yi, katt leen, bàyyiwaat leen ñu demaat. Mooy genre jabari Adamo yii. Moom dafa takkale jabar sax, loolu du jabar dëggantaan, loolu du jabar, dafa for jabar, da ko for.
Te booy bi gaan dafa soxla ndox, xam nga ndox mooy tax booy bi di am yaram quoi. Mais booy bi du amul ndox, bon booy bi du maanaam yaram aada. Booy bi dafa soxla ndox pour maanaam yaram, il faut nga koy def ndox.
Foog nga koy def ndox pour booy mën a xaw am yaram tuuti nii quoi, di ko yafal muy lekk, lekk gu baax, lekk gu am vitamine. Xam nga, nga koy may temps bi ngay def ci TikTok bi nii, xam nga, nga koy jël jox ko, xam nga. Mooy loolu aada tamit.
Ma ne doomi lëfal ndeyam ji nu muy amee vitamine, kooyam amul vitamine, ndax kooy boo xamante ne borom kooy yi du nelaw guddi, Adama du nelaw bëccëg, dafa sonn. Adama moo gën a sonn ci àddina bi. Xoolal moom, problème yëpp da ciy dugg. Ah, te moom am na lu ko doy, moo fi takk jabar. Ah, ñaata weer man ta fexe am doom? Ça va grand jaay fa, ça va bien. Xoolal ay weer amul doom, at amul doom. Waa.
Soko.
Waa.
Yow est-ce que yow sañ ngaa bàyyi sa jabar nga topp live ba ay 5 heures du matin?
Non, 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 man gel sax, xoolal sama ex yaa ngi fi, duñ ma bàyyi ma fen. Man ab gel rek bu ma la seeti jee, boo nee ma bébé maa ngi tëddi, ma topp sa ginnaaw yagar yagar yi tëddi. Wóor na rasulullaay, man gel rek bu ma lay doxaan, boo tëddi jee ma tëddi, boo yeewoo ma yeewu. Waaw, booy xëy may ma yeewu jàkkaarloo yow ñu ndékkoondoo. Adamo mi daa am jom. Yow kii am jabar, jabar ji day nelaw ba xandoor, mu ne ci TikTok bi di saaga nit ñi, di xas nit ñi, di yàq nit ñi, katt la fa ndeyam nga foog ni.